Voilà, salaamaaleykum mbokki internet xibaaru Bambouck. Comme ni ñu koy defee rek saa su nekk fii ci département de Koungheul, ginnaaw bi ñu ko defee niki Saly Escale démb, tey nag ñu ngi fii ci commune bu Maka Yop, war a fekkee li nga xamante ne moom mooy installation du maire de la commune, monsieur Omar Ndao, ci njiitalu ki nga xamante ni moom mooy le préfet, le sous-préfet de Missirah Wadène. Loolu nag dañuy dugg ci biir ànd ak yéen li nga xamante ni moom mooy xew ci biir salle de délibération, ñu dégtal leen aussi kaddu yi ci ruusee.
Kon pour terminer, normalement premier adjoint bi jigéen la war a doon, deuxième adjoint bi góor, troisième adjoint bi jigéen, puisque maire bi góor la. Loolu rek laa bëggoon a leeral. Dem aussi ci élection bi, yoon dafa ne bu fekkee ne consensus am na wala benn candidat moo am, loolu élection jarul am, parce que benn candidat moo am wala deux moo amoon, kenn bi ne après discussion kenn bi ne bàyyi na, loolu amul élection. Mais bu fekkee ne ñaari candidat la, xam nga fii 46 conseillers la, 46 conseillers ak juróom-benn, boo ko xaajee ñaar, xaaj bu ne 23. Bu fekkee ne ñaari candidat lañ, buñ demee xanaa mën nañ dem ku ne am 23, dañuy demaat. Bu ñu amee la même chose, dañuy demaat. Bu ñu amee la même chose, xam nga dem nañ ñetti yoon, foofu dañuy xool ku gën a fete mag ñu jox ko. Mais mën nañ dem premier tour, kii am 24, kii am 22, foofu la élection di yem, parce que moom am na xaaj bi ba teg na ci benn au moins. Bu dee ñetti candidat wala ñeent wala juróom, ça dépend. Il faut que premier tour, il faut que kenn ci ñoom am 24, parce que 23 xaaj bi la, te xaaj bi baaxul, il faut xaaj bi nga teg ci dara. Buñ demee te kenn amul 24, ñoom ñaar ñoom candidat yooyu yëpp dañuy demaat deuxième tour. Am na ñoo xaar ne dañoo yaakaar ne ñu gën a am score yu mag yi ñooy dem, ñoom ñëpp ñooy demaat deuxième tour. Deuxième tour bi aussi fekke ne parce que entre temps vote yi mën na changer, am na koo xam ne voté woon na pour kii, mu ne ah, cette fois-ci xaaral ma voté pour kële, wala candidat boo xam ne dafa ne non, xaaral bokkatuma, dañuy dem ku bokkatul moom bokkatoo, mais ñeneen ñi dañuy demaat deuxième tour. Bu fekkee ne kenn ci ñoom amul 24 ba tey, 24, dañuy demaat troisième tour. Troisième tour ba nag raw gàddu la, mooy ku ëppale yàlla la ñu élire. Mais aussi mën nañ tolloo, buñ tolloo aussi ku gën a fete mag la ñuy jox poste bi. Donc loolu la yoon wax. Fekkee ne am na lu ci lëndëm wala lu ngeen ci bëgg a leerlu encore, mën nañ ci ñëw.
Candidat lañ amoon mooy Fatou Ndiaye ak Seni Diop. Bu ñu demee ci vote bi, Seni Diop am 11 voix, Fatou Ndiaye am 35. Kon Fatou Ndiaye moo nekk premier adjoint au maire de Maka Yop. Bu ñu demee ci deuxième adjoint yi, mu nekkoon ay góor, Abdou Khadre Samb moom moo doon nekkoon candidat ak El Hadj Demba Diouf. 46 conseils yëpp voté nañ. Abdou Khadre Samb am 36 voix, El Hadj Demba Diouf am 10 voix. Ce qui veut dire que Abdou Khadre Samb moo nekk le deuxième adjoint au maire de la commune de Maka Yop. Bu ñu demee ci poste troisième adjointe bi, mu nekkoon ay jigéen, Bala Ndaw moo postulé woon ak Mame Khady Fall. 46 conseils yëpp voté nañ. Bala Ndaw am 32 voix, Mame Khady Fall am 14 voix. Résultat yi wane ne Bala Ndaw moom moo nekk la troisième adjointe au maire de la commune de Maka Yop. Loolu moo fi tukkoon ci résultat élection adjoint au maire de la commune de Maka Yop.
Ñëpp Di leen sant, di leen gërëm ci, di leen sant, di leen gërëm. Maa ngi nuyu nit ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di si jiital monsieur le maire. Xëy na bu ma ko waxee, ëmbaale naa ñëpp ñoo xamante ni tey nekk nañ ci biir commune bi fii. Waaye nag su ma yegsee ba fii, dana am ñoo xamante ni danaa leen beral cant, muy monsieur le préfet. Man su may wax ak kilifa, du may faral di ko suufeel ci grade ba mu ba yeesu, foofu laa koy teg. Kon monsieur le préfet, ñu ngi lay sant di la gërëm ci leeral bi ñu leeral, waaye aussi ci orientation bi nga ñu def nii. Ndax ñun bañ ko njëkkee dëgg, kenn ku ne xam nga ne jaaxle amoon na, tiitaange amoon na, te kenn rawu ci woon maire. Lu nekk daj na ko pour ndax loolu, ndax mën nañ koo dindi mbala mënuñ ko dindi. Waaye nag bu yoon ñëwee daanu sa kaw, doo def lu may rafetlu ko. Kon rafetlu nañu loolu. Parité nag, man damay faral di wax ne lu baax la sax, ndax kenn ku ne xam nga ne ci conseil bi ñu nekk dañ ko xaaj ñaari xaaj, benn genn wàll gi góor lañ.
Maa ngi leen di nuyuwaat, ma dellusiwaat di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jiital ci nuyoo bi suñu sous-préfet bi. Comme ni ñu ko waxee woon ci début bi, toppee na ko noonu, wan nañu yoon wi, wax ñu li nga xam ne moom la gouvernement bi bëggee ak ni mu santaanee, mu wax ñu ko, ànd ci ak moom, topp ko ba mu mat. Xamal nañ ko cant ci loolu trop. Mënoon nañoo def leneen lu bokkut ak li état santaane, bon dañuy wàcc yoon. Waaye alhamdulilah rabbil alamin, ba nga xamee ne moom tam ñëw na fekk fi ay nit ñoo xam ne it ñu nangu kilifte lañ, waxal leen ñu nangu ndogalu buur, fekk ko ci li nga xam ne moom la santaane. Kon ñu ngi sant ñëpp ci loolu, di sant préfet itam ci lim ñu ko defal, waaye di sant ñëpp itam, nga nekk conseil, nga bañ a nekk conseil, nga nekk kilifa ci commune bi, ñu ngi xamel ñëpp cant, daamel ñëpp ngërëm. Commune lu tax mu nekk 46, defe naa 32 la woon, mu yokk, nit ñi yokk ba mu dem ci 46 léegi. Ma jàpp ne lu tax mu yokk mooy nit ñi yokk moo tax nit ñi yokk. Lu tax mu ñu yokkal ko nit ñi mooy kenn ku nekk fa nga nekkee, jafe-jafe ba nga nekk nga indi ko ci conseil rural bi, defe naa moo tax ñu yokk ko. Kon conseil rural bi ñoo xam ne liggéey bi du man. Man li mu man mooy ñu woote ndaje fii, kenn ku nekk lay tawat ci gox ba mu nekk, mu indi ko fii, sotti ko fi, ay nit rekk fi ne, ñu waxtaan ci loolu ba dëppoo ci def ko, wala ñu jéem ci lañ ci man. Loolu moo waral conseil rural. Defe naa ne it boo demee ba assemblée nationale ñu def ko ci département yi, loolu moo tax ñu def ko. Kon moo wàcc ci commune yi itam. Kon man commune bi moomu ko, mënuma koo liggéey. Li ma man de mooy kenn ku nekk gox, parce que dëkk bu ne mënoo faa dem di laaj lan mooy seen soxla. Comme defal nañ leen ay ndaw yoo xam ne loolu lañ fay jëriñ. Jàpp naa ne daal kon kenn ku nekk gox ba nga nee yaa moom sas woowu ngeen indi ko fii. Defe naa ne it téere bi ñu fi tëgg nii, bi ñu koy def, dëkk yépp lañ xoo ñu ñëw fekkee si ko. Dëkk bu ne waxe tawatam, ñu bind ko teg ko fii. Boo demoon tey dëkk bi ci commune ba commune bi daj, dëkk bu nekk turu mu ngi ci, lay tawatam mu ngi ci. La ci des mooy fàttali rek ak ñëpp ñu ànd di ñaan, di wuti ay partenaires pour liñ tëgg ci téere bi ñu mën koo def. Defe naa ne xam nañ benn partenaire, xëy na mu ngi ci commencé liggéey, waaye doyut. Ndax bu doon sama sogo, commune bi yëpp ay leer nañ, yoon génnee fu ne, ndox génnee fu ne. Loolu mooy sama bëgg-bëgg, mooy sama yéene itam. Kon li ma waxoon ci gannaaw rek moom laay répété waat. Ma bëgg conseil rural bi ñun ñëpp nañ ànd jàpp ci. Xamut ma Samba, xamut ma Demba. Ma bëgg itam kenn ku ci nekk Defe naa ne ñi fi nekk tey di ay gan ci conseil rural bi moo ëpp, waaye ma di leen dénk. Li ma leen di dénk moo di pour diw sàngam conseil la, duut am mbubb moo xam ne dañ koy puukaroo, du noonu de. Man de li ma nit ñi jox dama ci tiit, njàqare la ci man. Li ma ciy tiitee jàq ci mooy li ma nit ñi dénk ma fexe mu réussir, loolu moo tax ma am ci tiitaange. Waaye maa ngi ñaan Yàlla nag mu jàppale ma ba nga xam ne liñ ma dénk yëpp danaa ko sottal. Beneen bi mooy ma bëgg ngeen xàmmee, dafa am yoo xam ne dafañ ànd te bokkuñ. Daje bu conseil rural, te conseil rural dañ ko defee. Daje bi nga xam ne man la concerné, maa ko moom, sama kër laa koy dajee. Loolu du daje conseil rural, du daje wu mairie, sama daje la. Ma bëgg ngeen xàmmee yooyu, yéen ñi te nga xam ne ay gan ngeen ci. Daje boo xam xaneen sama daje la, mooy daje politique, ma indi ko xaneen dajale ko fa, kooku man la concerné, du yéen. Daje boo xam ne conseil rural la, fii lañ koy wootee, ñu daje fi, ku bëgg dikk, kenn xañu la nga ñëw. Ku nekk it kenn mottu jot convocation boo xam ne jotuloo ko temps, man diirub li ma fi nekk. Xanaa yii de wóorul moom, parce que yii it xaw ma nañ koy bindee. Waaye ma bëgg ngeen xam ne lépp loo xam ne lu conseil rural de def la, ma bëgg yi ñëpp ngeen ànd ci xel, defee ko nu xel moom. Dama waxoon ci sama premier fal, defe naa ne comme li ñuy wax ma ay weer la, ay weer la. Waaye la ma waxoon bu njëkk, man kenn xamut ba kenn nekkut doomu aadama boo xam ne matal nga lépp, xamut kenn, Yàlla mayut ko kenn, moo ko moom, moo ko mën a maye te mayut ko kenn. Njuumte mëntu ñàkk, waaye nag nit ki su juumee nga ko koy waxee xel, waaye bul ko waxee forcé, bul ko waxee gëdd ko, loolu baaxul. Mu loolu moom ñun ñëpp laa koy dénk, parce que tam man bëgguma ànd ak Abdou Alaaji wax ko wax joo xam ne wóor na ma ne lii ni mu ko ko waxee moo baaxul, moo tax ñu am jafe-jafe, loolu laa ciy daw. Te bëgguma kenn mere ci nit ñëw daanu si ci sama kaw fa may yokkal jafe-jafe. Te dama bëgg daal ñun ñëpp ñu àndee xel, bañ a àndee xol. Àndee xol baaxut. Ku ci nekk lay soxlaam ci morom ka. Ñi fi magante bëriwut. Conseil rural bii ñi fi nekk di ay nekk ay conseil rural, ay magante yu ndaw la. Kon kenn ku nekk mën naa waxee morom ka xel, mën naa waxee morom ka yar, mën naa waxee morom ka teggin. Boo ma ko joxee rek ma jox la ko, soo ko joxee sa morom mu jox la ko. Kon loolu mooy neexal ab ànd, te noonu laa bëgg ñu àndee. Bul xeeb kenn, waaye bul naw kenn itam. Nit ki lu mu liggéey, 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 bul ko naw, ñaax ku mu gën a yokk lam doon def. Man loolu laa nangu ci ànd. Kon li nga xam ne moo fi sës mooy Yàlla dogal na lépp loo xam ne waroon nañ koo def, départ nañ ko, woote nañ, Yàlla joxe na, Yàlla joxe na ki mu bëggoon a jox. Woote nañu adjoint yi, ñi bëgg ak ñi nga xam ne ñooy jàll, Yàllaa ko dogal, noonu la ko bëggoon a dogalee. Amul mel ni mbindee mu ci mënoon pexe nag. Li mu bëgg def rek lay def. Pare woon na ko, yàgg na, ba mu ñu bindee la ko pare woon. Xanaa ñun ñoo xamul rek di sonn, waaye ku ne pare na la mu doon def. Xam na nag ñu ngi ko xamal moom, xam na ñu xamal loolu, waaye ñi ko xamal duñ ko wax. Kon ma jàpp ne daal ñi bëggoon te Yàlla dogalut ko ci ñoom, nañ nangu ne lii la Yàlla dogal. Buñ wax ne nit ñi nangam, déedéet, Yàllaa ko dogal, Yàlla mu dogal rek mooy am, ñu nangu loolu, buñ ko nangoo rek mu woyof. Waaye ñi nga xam ne ñoo gañe it, buñ yaakaar ne seen ndam la, wala seen man-man la, wala seen kattan la, wala seen xalal la, déedéet, Yàllaa dogal rek mu ñëw. Loolu maa ngi leen koy dénk yéen ñi nga xam ne it tey da ko dénk sama bopp, ñoo nekk ci kanam.
Monsieur le maire, tey dañ la bëggoon a laaj laaj yu gàtt rek. Nekkoon nga fi juróom-ñaari weer, laajaat ndomb bi ñu dénk la ko. Tey lan mooy sa priorité? Lan nga fas yéene dëgmal?
Waaw, jërëjëf Ousmane, am naa sawar ci tontu la ci trop. Li nga xam ne moom laa gën a dëgmal, defe naa fu ne jooy naa ko fa gum, mooy courant bi nga xam ne fu nekk wicc nañ ma fa xenale ba mujjee ji ca Toobeen ne fa lañ koy dalee ji. Bi ma ko waxee dama ne ko léegi xanaa bon du boye ko Toobeen, day ñëw sañ ma ñëw rek continuer ñëw nii jàll.
Mu ni ma déet, kenn ku nekk dafa am partie bu mu am. Man sama lool liñ ma jox Toobeen la yem. Keneen la ñuy jox mu continuer ñëw Santhiou Maniang, ñëw feneen ba fañ koy yemale moom. Ma ne waaw. Waaye bi nga xam ni ñi nga xam ne ñoo ma gënoon a soxal mooy yoon bi ñu ma jëloon, yoon boobu sax lañ xawoon. Waaye nag dañ ma waxoon ne fii liñ koy jëlee Màkka yëpp, dem Geraan, dem Aaneen, Geraan Sanc, Sanc Mañang, dem Toobeen. Loolu lañ defoon njëkkoon a génne. Beneen bi bu bàyyeekoo Geraan day dem Kër Kàbb, dem Ngayeen. Beneen bi jëlee Aaneen dem Kafaat, dem Daaru Kafaat. Loolu lañ ma joxoon ne noonu lañ koy def, parce que par yoon la ñuy topp. Fu xam ne gën naa jub rek, gën naa leer, noonu lañ koy mën a defee, waaye duñ ko mën a def ni nga bëggee. Boobu li ma ci gënoon a soxal, du ma ko nëbb kenn, mooy ñaari poste de santé yi. Amuñ ndox, amuñ courant bu doy, amuñ courant parce que Sanc Geraan ak Daaru Kafaat. Wax dëgg Yàlla yonent bi, waaw, boo fekkee da ngay am fa barabu fajukaay te courant niwu fa, jafe-jafe la. Même tey su fekkoon da nga fa bëggoon a installé loo xam ne it courant koy doxal, doo ko mën. Loolu moo taxoon mu soxal ma lool, te fu ni it wax naa ko fa itam. Loolu moom nëbbuma ko kenn itam. Noonu la, waaye ñoom nag ñoo xam seen yoon woo xam ne suñ ko defee mu jub ak noonu lañ ko bëgg a defee, ñu tegal ma yoon woowu, ñoom ñoo ma tegaloon yoon woowu. Kon nga xam ne Ousmane, courant bi lu ma soxal la, yoon bi itam lu ma soxal la, parce que lu tax, defe naa Yoro mi ma moom suñ mujj bi defe naa matagut weer ci Kaolack, ci Dakar, mooy yoon bi bàyyeekoo Màkka yëpp jëm Gent Paate. Patron bi li ma wax mooy suñ financement xàggut fii ba Gent Paate, fi mu mën a xem daal mooy ay 15 kilomètres, ay 14 kilomètres. Ma ne waaw, kon léegi de parce que ñun danañu jël 15 kilomètres yi, 15 kilomètres yi bu ñu ko jëlee Màkka yëpp ba fu mu xem ci yoonu Gent Paate bi baax na. Loolu foofu laa tënk gumoon ak ñoom. Ndox mi itam defe naa ne Abdou mi am na ñu ma ko booletoon, mu dem fu mel ni Medina Thialène, jëm Samboodu, Sam-Sam. Ñooñu ñi nga xam ne ñoo ma gën a jaaxal ci ndox tam ci liñ bokk, parce que ñoom seen teen ya baaxut te amuñ ndox. Yooyu daal, Pape bokkoon na ci, waaye foofu tam alhamdulilahi rabbil alamina, xëy na melagul na ma ko bëggee, waaye xamagum nañ daal ndox mu fa nekk gum. Xëy na nag du ñàkk ñu yokk, ñu dugal ko ci kër yi, yokk ko mu dugg ci kër, parce que kër yi dañoo soreyante lool. Daana presque pël moo xam nga pël rek ni mooy dëkkee rek, kii nekk fii Fuuta, kii nekk Jolof. Loolu moom xam nga loolu mooy seen baax. Waaw, loolu moo cee seen problème. Waaye am na moom yóbbu nañ fa ba mu yegg fa moom. Ñett yii mooy yi nga xam ne Ousmane, fu ma demee danaa ko fa jooy. Du ñoom rek ñooy, du loolu rek ay priorité de, waaye nag man yi nga xam ne daal moo ma gën a daal jàpp ne daal moom la nit ñi gën a jublu mooy yooyu, parce que yooyu tam benn bu ci nekk dafa am lu mooy jëriñ ci nit ñi, moo tax benn bu ci nekk koom-koom la ci nit ñi. Loolu moo tax ma jàpp ne daal yooyu ñoo gën a nekk priorité. Di la gërëm nag, parce que yow itam Ousmane, nu ma laa ñàkk a sant ci mbooloo mi. Bànqaas bu ne yaa nga ci, lu nekk yaa nga ci, di dugg ak a génn, di wut loo xam ne lu ñu yokk rek la. Dañu jox sa xalaat itam, te sa xalaat nag man jàpp naa ne bokk na ci li nga xam ne maa ngi koy gën a utiliser moom bu baax sax. Xëy na li nga ma laaj ni yaa ma ko gën a xam, xam na loo xam ne yow yaa xam ne yoo xam ne yaa ma ko bindal. Kon jàpp naa ne yaa ma gën a xam li may wax nii. Xëy na ma wax ko rek, waaye gis naa daal sa taxawaay ci loolu, te it maa ngi la ciy gën a ñaax nga yokk ko. Xam naa ne la nga ca mën yaa nga ci, waaye nag fas lu mu daw daw ñu làbbali ko. Comme yaa ngi Kaolack, yaa ngi Dakar, yaa ngi fu ne. Defe naa ne daal yeneen yoo gis ci yeneen communes yi rek, bëgg naa daal nga indi ko Màkka yëpp. Man danaa ko utiliser bu neexee Yàlla yonent bi. Lépp lu ci suñ kattan xam mel man danañ ko ci def bu soobee Yàlla yonent bi. Kon maa ngi sant yéen ñëpp, di gërëm population wu Màkka yëpp yëpp ci élection yi. Dama bëggoon profiter rek pour ñaanal leen ñoom ñëpp, niñ ko defee ni mu rafetee ak niñ àndee ni mu rafetee, te kenn juróom-ñetti candidat mu nekk ci benn commune, ñu dem ko élection ba mu jeex, def ko campagne ba mu jeex, kon def ci élection ba mu jeex, xamul xeex, xamul xuloo, xamul wax ju naqari, xamul dara. Wax dëgg Yàlla yonent bi, ñun ñëpp war nañu bokk sant Yàlla nag mi ñu ko may. Santante itam ñi nga xam ne ñoo ko àndoon def ko te dara xew ci. Man de ñëpp xamel naa leen cant, xamel naa leen gërëm, te hubbil naa ñëpp samay buntu. Wallaahi la sim, Yàlla xam na ne politique bi ba mu jeex, waxoon naa ko Ndakaar barki démb, xamul benn bis boo xam ne tere na ma nelaw, xamul benn bis boo xam ne tere na yàqal na ma dara. Ndax lu tax? Dama ci ànd gëm Yàlla gu mat sëkk, te xam naa ne lu Yàlla pare woon la bu yàgg. Kon du ma jaaxal ci loolu. Benn rek laa doon xam problème, mooy gone yi nga xam ne ñoo ànd ak man, te nga xam ne ma xam Ma xam gone gone ni mel. Ku loolu képp moo doon sama xel mi ci, ndax danaa leen mën a dànkaafu ba benn histoire du génnee ci man. Loolu Yàlla may na ma ko, may ko ñi nga xam ne it ñi ngi àndoon ak ay ndaw ba yooyu yëpp xewut. Kon jàpp naa ne man bu ma jogaan ba départ, oto yi gone yi dugg, dama daan tiit. Waaye kon ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax kenn ku ne mënoon na xàgg foo xam ne du la gënal. Waaye Yàlla, comme Yàlla dimbali nañ ci baaka ci, maa ngi gërëm population Màkka yëpp yëpp, du góor, du jigéen, du mag, du ndaw, ñëpp laa bokk gërëm, ñëpp laa bokk ñaanal Yàlla bàyyi ñu fi te xàndale ñu, jubale ñu, bu dëppi xol yi lépp lu ci ñaawoon mu dindi ko ba mu set wecc, mu wuutale la ñu ci lu leer naññ, lu set wecc, bañ mën a ànd bokk liggéey, mën a ànd bokk ndey bokk bàyyi, ba lépp lu ci nekk lu Yàlla dogal ci ñun ñu xam ne loolu la. Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà mbokk yi, lii lañ leen jëlaloon fii ci Maka Yop. Ngeen dégg noonu kàddu yi nga xamante ne ni kilifa bi yëkkati na ko, moom Saliou Faye di sous-préfet de l'arrondissement bu Missirah Wadène, mais aussi dégg ngeen maire bi nga xamante ni mooy Omar Ndaw ak ay conseillers ak ay adjoints. Ñoom ñëpp yëkkati neen kàddu yi am solo, fas yéene am pas-pas ak di xëccandooro, di dóorandooro pour liggéey li nga xamante moom mooy commune de Maka Yop. Donc loolu lañ leen fi jëleloon, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon ak beneen commune.